La ñu bëgg a wax nag ci suñu làkk mooy waxtaan ak mbokki Sénégal, doore ko ci li xew. Li xew mooy woo nañ leen ci ab rassemblement bu mag a mag a mag. Yéen ñépp ngeen jógandoo génn, ñépp dëppoo ni gisaguñu ndaje gu ni mel fii Sénégal bu dajale lu toll noonu ci ay doomi aadama, te du ci kenn koo xam ne dañ laa jox xaalis wala ñu neexal la wala ñu tegal la ay kaar, jox la xaalis boo fayee transport. Ña andi seen kaar te bëriwuñu, ndax dégg nañ ñu naan rassemblement national fu ne la nit jóge ci Sénégal. Déedéet, ñëw yi jóge, ñi jóge ci région yi, ñëw symbolique la woon. Waaye ñëpp xam nañ ni bu ñu bëree ba bëri, gëw mu ni dépassé nañu 200 personnes ci les dizaines et des dizaines de milliers de personnes yu nekkoon foofu. Ña jóge ci région yi nag, jox ñu leen kaar, jox ñu leen paas, ñoo dajale seen xaalis, jël seen kaar dikk. Loolu di lu rëy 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 te di dalal suñu xel, dalal suñu xel ci ni ñun ba ñuy dugg ci politique, li ñu mbébétoon mooy fexe ba am de vrais militants et de vrais sympathisants, mooy ñu gëm réew mi, ñoo xam ne fu ñu toog ñu ngay laaj seen bopp lan la ñu war a defal réew mi. Waaye du ñu mel ni ñii ñu ci fekk ci politique, nga xam ne fu ñu toog ñu ngi naan naka la ñu fexe ba jëriñoo ñun réew mi. Loolu dafa mel ni ma ngay bëgg a sotti, te yëg-yëg bi nit ñi am nañ ko, rawatina nag ndaw ñi. Loolu ñu wane keroog ca mercredi bi dafa taalaat li xale yi naan cuuraayu dëmm, ndax gaa yi mel ni ay dëmm yu jëfur fi mu toll nii. Diggante démb ak tey, mbóot yépp génn nañu, ku nekk ngi caw caw yi, ku nekk ngi mbéj mbéj. Wax ji bëri na, la ci ëpp nag ay saaga la ak ay menaces. Waaye balaa may ñëw ci ñooñu, damay wax ni njëkk génn bu njëkk mooy génnu seen njiit ñoom, muy Macky Sall. Ñun suñu bëggee waxtaan ak Sénégalais yi, fii la ñuy waxtaan ak Sénégalais yi, jaarale ko ci média wu fii wala ñu def suñu live waxtaan ak yéen. Waaye Sénégal moo am président boo xam ne saa su bëggee wax lu war a soxal Sénégalais yi, day dem ba ci tubaab yi wala mu woo média tubaab yi ne leen ñëw leen Sénégal. Bu ko defee mu làkk ak ñoom ay tubaab, nga xam ni kii waxut ak Sénégal, waaye ñii nga xam ne ñoo ko ngemb ci nasaraan yi ñoom lay waxal, waxul ak Sénégalais yi. Ndax li ëpp ci Sénégalais yi dégguwuñu tubaab, dégguñu ko bu baax ba di ko tal di déglu. Ñaareel bi mooy génnam, ñëpp dégg nañ ko, waaye génn gi dañ cey jàngat lu bari. Bu ci njëkk mooy moom mooy digal Conseil constitutionnel, ndax moom bu demee ba ne nii lay demee, un point un trait. Xam nga saa suy wax xol lay waxee ak jaay doole. Moo tax ma yàgg leen wax ni ku mel ni moom, jaayante doole ak moom rek moo koy sotal ba keroog Yàlla di tànn diggante moom ak ñun, ndax président du ne nii lay demee, un point un trait. Waaye li gën a yéeme, gannaaw bu ñu nee moom mooy digal Conseil constitutionnel, Pape Omar Sakho ak ñi mu àndal, Macky moo leen laan def leen ñu def. Antoine Diome moom jarul sax may wax. Luy wane ni amuñu justice ci réew mi, justice bu indépendante amul, justice politique lañu am boo xam ne dañ koy digal muy def. Waaye li gën a yéeme ci wax ji mooy tiit gi mu tiit dem dugal na ko mu wax loo xam ne safaan wala, ndax nee na une liste qui n'est pas paritaire n'est pas une liste qu'on peut admettre, un point un trait. Waaye ñun Yewwi Askan Wi amuñu problème parité, ñun liste incomplète lañ ñu wax. Ñoom Benno Bokk Yaakaar ñoo am problème mu liste parité. Kon moom li mu wax, Conseil constitutionnel ci Benno Bokk Yaakaar la ko doon appliqué. Ñoom ñoo am problème mu parité, jël seen suppléant tegle ñaari jigéen. Ñun amuñu problème parité. Problème bi ñu am mooy bi ñu gisee ni am na benn cas inéligibilité, ñu ne ñu ñëw leen remplacer ko. Ñu dem remplacer ko, ñu ne juum nañu, ndax ki ñu ko remplacer mi ngi woon déjà ci liste titulaire yi. Suñ ko génnee donc foofu liste bi matul. Kon Macky Sall àtte na boppam, àtte na Benno Bokk Yaakaar. Moom moo ne liste bu paritaireul, liste boobu mënuñu ko recevoir. Conseil constitutionnel def njombe bu toll ni ak lâcheté, mooy nu ma ko mën a tuddee ci wolof, ba nga xam ne dañoo dem làqatu ci arrêté ministre de l'Intérieur. Depuis quand la justice se cache derrière un arrêté du ministre de l'Intérieur pour décider?
Kon lii, mbokk yi, firndeel na ni li Sénégal yépp xam mooy Yewwi Askan Wi dañ koo tooñ, tooñ bu ne fang, waroon annuler liste Benno Bokk Yaakaar, jàllale ko. Loolu léegi feeñ na ba ñépp xam nañ ko, te Macky Sall moom ci boppam nangu na ko. Moo tax li ci des mooy bañ ak xeex ak ñoom. Loolu nag la ñu door mercredi bi, war koo gën a dëgëral nag. Dinaa ci ñëw ci sama deuxième partie intervention. Waaye dama ne cuuraayu dëmm jolleeti na, ñépp ngi génn di wax. Wax yi nag dama ciy segg. Wax yi ba ci jiitu mooy ay menaces. Nit dem na ba ne nañu faat bakkanu Ousmane Sonko. Doo mës a dégg procureur yëngatu, doo mës a dégg mu wax, du ko woo, te ku ko waxoon ci opposition bi heure bi yaa ngi kaso. Lii firndeel na jeng bi justice jeng. Moo tax il faut ñu jàmmarloo ak justice, ndax justice bu demee ba jeng, kenn amatul devoir naan day déglu les décisions de justice, kenn amatu ko. Su ñu waxee ñu ne waaw, la justice s'est prononcée, donc la loi s'applique à tout le monde. Naka la ñu mënee jàpp ay nit ñu sàcc xaalisu réew mi, justice ne du ma leen téye? Ñu jàpp ay nit ñuy luxus xaalis, justice ne du ma leen téye. Ñu jàpp nit ñu yor ay armoire, ay néeg yu fees dell ak xaalis, justice ne du ma ci wax. Nit taxaw saaga ethnie entière, justice ne du ma ci wax, te loolu mun na taal réew. Nit taxaw ne dem leen faat bakkanu jàmbur, justice ne du ma ci wax. Moo ne sëñ Abdou Bara Dolly li mu wax moo gën a néew 100 000 yoon. Tey ñu ngi ko tey yóbbu ko ci kaso. Justice amatul ci réew mi. Ñun ñoo war a jël suñu responsabilité, parce que justice su demee ba jeng, peuple bi moo war a taxaw jàmmarloo justice. Justice bu demee ba nekk le bras politique d'un parti politique et d'une famille, devoir la ñu résister devant cette justice. Depuis un an et demi, je vous ai dit, résistance, c'est un droit constitutionnel. Constitution ci boppam moo ne face à l'injustice, chaque Sénégalais a le droit de résister. Loolu du insurrection, du coup d'état, waaye loolu lu war la. May wax ni ñun ay menaces yëngaluñu, ça nous fait rire d'ailleurs, waaye li ñuy jël au sérieux la, ndax ñi ñu ko seqal ay assassins lañu. Jaaxle nañu jaaxle boo xam ne tey suñu munoon faat bakkanu Ousmane Sonko def nañ ko. Li koy firndeel, ma nettali leen lu ndaw. Barki dem bi ñuy dem ci manifestation bi, dama génn dugg ci oto Waly Diouf Bodian. Ñu dem ba ci yoon bi, ma ne ko ubbil toit ouvrant bi, parce que nit ñi bëri nañu, ñëpp a ngi acclamé. Ma génn nuyu nit ñi. Ñu essayé ubbi, essayé ubbi toit bi, ba ñu ubbeeku, parce que mécanisme bi dafa bloqué. May leen andil ma beneen oto bi, ma dugg ci boobu. Noonu laa génnee ci oto moom, dugg ci beneen oto bi, ñu ubbi toit ba mun a wax ak nit ñi. Ñu dem ba place de l'Obélisque, place de la Nation, gaare oto bi ma duggoon, sécurité bi di ko garder. Moom mu jël oto bi ma duggoon moom, bi ma njëkk a dugg, dem gaare ko fu gën a sori parce que amuloon place, daal di ñëw ci manifestation bi. Est-ce que xam ngeen lu ñu def? Parce que jàppoon nañ ni oto boobu ci laay duggaat. Dañoo dem ñeenti pneu, ñeenti roue oto bi bu nekk dañoo dem dévisser ñetti écrou yi ci ñeent yi, génne ko. Ñaari écrou yi des ci pneu bu nekk, dévissé nañ ko ba muy lang. Li ko may chance mooy bi ñuy ñibbi, daanaka man dugguma ci oto boobu, waaye bi ñuy ñibbi ndànk la ñu daw ba egg kër ga. Bañ fa yeggee, muy dem dégg oto bi def bruit bu bëri, mu woo mécanicien bi ne ko oto bi am na lu ci nekk, xam naa moteur bi. Mécanicien bi ñëwee xool xool xool, ne ko yow, est-ce que gis nga oto bi li ci nekk? Ñeenti pneu yëpp dañoo def dévisser écrou yi. Oto bi bu dawoon 70 kilomètres à l'heure, musiba am. Buñ ko waxee nag, maa ngi dégg déjà seeni coow, dañ naan waaw, victimisation nangam na. Sénégal yëpp xam nañu man duma victimisation. Ragal mooy victimisé wu. Ñi daan dem di dem wër ci sëriñ si, dem gis église bi, dem gis fu nekk di jooy naan dañ may tëj, ñooñ ñooy victimisé wu. Mais man, buñ ma buggee teg lu dul yoon, damay jël sama responsabilité, résister. Boo ma munee duma ma, boo ma munul it di nga ma bàyyi ak sama jàmm. Kon ñun du ñu inventé dara. Gis ngeen photo yi, wan nañ ko fu ne ci internet bi. Ay assassin la ñu amal affaire. Suñu demee ba jaaxle ba xam ni lii moo ci des, ñoom ak ñi leen ngemb leen moo leen dese mooy nañuy def nu ñuy def ba faat bakkanu ki ñu jaaxal. Ma leen di wax nag ni bis bu seen bëbët yeggee ci.
Ci ngeen ni soog a am problème nag, ndax problème amagu leen ko. Bés bu seen mbëbët yeggee, ci ngeen ni soog a am problème, ndax nun li ñuy def ragaluñ ci dara te duñ ci deltu gannaaw. Bés bu ne ñu gën a teg ay pas. Waaye ci cuuraay dëmm gi ba tey gis ngeen saaga yi, xaste yi, loolu moom tàmm nañ ko. Ma bëgg a wax nag ni Macky Sall, ndax ku fi saaga Ousmane Sonko rek, Macky Sall la yónni. Boo saagee ba doyal, xas Ousmane Sonko, xas ay waajuram, xas baayam bi nga xam ne ma nga ca barzakh depuis longtemps, xas ay wa yaayam, xas ay soxnaam, boo paree Macky Sall dalay woo pale jox la xaalis. May wax ak kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp, ku fi saaga Macky Sall moo la ko sant. Waaye nag bu dee yow sa xol xat na ba mënoo muñ saaga, man xam nga man saaga yi yëngalu ma, tey laa gën a nekk en forme, tey laa gën a mën a agir. Waaye bu dee yow sa xol xat na ba ku tudd ku la tudd nga gaawante ne maa ngi ko yóbbu kaso, ngire waay téel sa bopp, téel say ñoñ, ñu bàyyi di saaga nit ñi ak di xas nit ñi. Ndax Cheikh Abdou Bara Dolly lii mu ko def nii, ànduñu ci kàddu yi, ndax nun la ñu mës a wax mooy politique du dugg ci vie privée jàmbur, politique du saaga jàmbur, politique du xas jàmbur. Rëcc rëcc nag mun na am ci ku ne, waaye ñiy saaga te ànd ak Macky Sall ci saaga yu gën a bon 100 000 yoon, ñi ngi fii di dox suba ngoon, te justice du leen woo, police du leen déglu. Loolu nag mooy andi injustice ci réew mi. Ñaareel bi, dans la forme, li ñu def Cheikh Abdou Bara Dolly teguñu ko fenn, parce que loi bi dafa ne député bu nekk en cours de mandat mënuñu ko jàpp lu dul su dee dafa def flagrant délit wala mu def li muy def ba pare di daw, ñu jàpp ko ci jamono ji muy daw. Te bu boobaa bu amee en flagrant délit donc nga ko mën a juger. Mais jàpp ko ne flagrant délit la def, daa dem ba ci biir procureur ne instruction la ñuy def, détournement de procédure la. Lii lañ ma bëggoon def février 2021, lii lañ ma bëggoon def, man lànk ne duñ ma ko def nag. Looloo andi li xew février ba mars 2021. Moustapha Niass bu doon président de l'Assemblée nationale bu baax, moom mooy dem génne ji Cheikh Abdou Bara Dolly, parce que dañoo xotti worma Assemblée nationale rien que pour régler des comptes, ak jàpp ni bu ñu téye Cheikh Abdou Bara Dolly dina wàññi dara suñu campagne ci Mbàkke. Waaye nax nañ seen bopp. Bu soobee kiy bind Mbàkke ci nii wala ci nële daan ko gañe. Cuuraayu dëmm bi ba léegi nee nañu dellu si nañu léegi ci MFDC, nee nañ dañoo jàpp ay rebelle MFDC. Xam nga li gën a bon ci waa APR mooy mag yoo xam ne dañuy xëy, ngeen jégal mu ci kàddu, di fen, di fen, di fen ba guddi. Amul ministre, amul président, amul directeur, amul. Sénégalais yi léegi mënuñoo dégg lu jóge ci APR ba jàpp ni lii dëgg la. Salle bi ma toog tey, keroog def naa fi live fii Ziguinchor, ab waa APR dem taxaw ne Dakar nañu tourné live boobu. Amatuñu sago ci li ñuy def. Waaye Sénégalais yi kenn gënu leen a yeewu. Xam nga waxi daanu sa saret mënul yëngal Sénégalais yi. Lii lépp nag li mu wone mooy tiit nañu ba tiit ba fu tiit yem. Lépp lu ñu amoon ci arsenal ñu ngi koy génne. Nee nañu yooyee dañoo bëgg a yëngal sax suñu kër yi, te ku tudd seen kër ñuy bëgg a dee naan dañ lay tëj kaso. Ma ne leen seen pexe nax saay na bu yàgg. Tey lañu gën a dëgër ci li ñuy def ak ñi ñu ko àndal ñépp, muy ci njaboot, muy ci militant, muy ci sympathisant, parce que sénégalais yi xam nañ ni projet bii nga xam ne moom la ñu porté ci cadre Yewwi Askan mooy projet buy libérer le Sénégal définitivement. Li ko wane mooy ñëw keroog ci place ba. Ñooñu nag lay waxal tey, mbokk yi. Macky Sall xam na ni yoratul réew mi, xam na ni moom wéet na ci pouvoir am. Fii mu toll nii, nguuru Ablaye Wade sax bi muy daanu mel woon nii. Kan moo nekk autour de Macky Sall à part ay saagakat? Wax leen ma kenn ku sénégalais di may nopp ku nekk autour de Macky Sall, koo xam ne mun na wax sénégalais yi ne gongo. Dara desul ci Macky Sall, dara. Réew mi yoratu ko te xam na ko. Loolu ñu liggéey nag, liggéey ko ci anam yu métti ba tey jii, loolu la ñu war a yeggali ci jàmm ak salaam, bu dee Macky Sall bëgg na jàmm ak salaam. Moo tax ñu ne leen Fi mu ne nii, lu ne def nañ ko pour gagner la bataille psychologique. Yow militant bi lay waxal, yow sympathisant bi, yow sénégalais lambda bi nga xam ne ñëw nga keroog ci place de l'Obélisque parce que démocratie nga bëgg a défendre, parce que avenir du Sénégal nga bëgg a sauver, yow laay waxal. La ma la bëgg a wax mooy ñoom def nañu tout pour gagner bataille psychologique bi. Wax nañu ñëpp ni ku fa dem dinañ la dóor, ku fa dem dinañ la rey, jàpp leen seen doom yi, ñoom yóbbuñu seen doom, lu leen ñu wax ko, manifestation bi dañ ko infiltrer. Waaye yow mii ñëwoon ci place de l'Obélisque ak yow mii amoon yéene ñëw te am ngant, yéen ñëpp won ngeen Macky Sall ni seen méthode yooyu nga xam ne méthode bolche KGB yooyu, méthode diversion ak méthode xoqatalaate, yéen démystifier ngeen méthode yooyu. Moo tax ngeen ñëw teew. Bu ko teree woon di ngeen teew, bu ko autorisé teew ngeen. Ñu leen di wax nag ni bataille psychologique boobu ba léegi ca la ñu nekk. Yi ñuy wax nii yépp ci bataille psychologique la: xaste, saaga, joxe information yu dara taxawul, jàpp nañ fii diw, ñu ngi doon waaj a def lii. Loolu yépp pour décourager leen, pour ñu démobiliser wu la. Dañuy wax nag ni Sénégal am na départ, sénégalais mën na am départ, mais léeg-léeg arrivée bi mooy problème. Ñu wax leen ni nag li tax ñu lancé appel ne ajjuma bii di ñëw dinañ defaat mobilisation mooy xeex bi dooragul, dooragul. Bu jaree ñu dem def place de l'Obélisque, transformé ko en place Tahrir, nit ñi toog fa ba keroog Macky Sall xam ni réew mi moomu ko te donn ko, danañ ko def incha Allah. Moo tax ñu woo leen, parce que la ñu bëgg a am ci ajjuma bi di ñëw, dañoo bëgg mu doon le double wala le triple de li ñu amoon. Xam nga li ñu amoon, nee nañ mosuñu ko gis ci Sénégal. Tey dañoo bëgg mu doon le double ou le triple de li ñu amoon. Te xam ngeen ni lu mën a nekk la, ndax bëri na ñoo xam ne gàtt bi gàtt bi, préparation bi gàtt ak yeneen gàllankoor ñoo tax mënoon ñoo ñëw. Am na lu ñuy waajal ci préparation, kenn ku nekk ci sa parti politique, ba multiplier la mobilisation par deux ou par trois. Bëgg nañu des milliers et des milliers et des milliers, des dizaines de milliers de Sénégalais daje foofu. Loolu dafa am solo. Bras de fer bi, il faut ñu gagner ko avec Macky Sall, parce que Macky Sall loolu rek la xam. Loolu moo tax ñu ne leen dinañ waxtaan ak yéen gannaaw bu ñu leen féliciter, encourager leen, jaajëfal leen, parce que li yombut, ndax ñoom bu ñu woote woon, xaalis bu dul jeex nañ ko génne pour def ay carte, du ñu am la moitié de li ñu amoon keroog. Waaye mbokk yi, xeex bi day door. Meeting bi di ñëw du meetingu leader yi de, meetingu yéen jeunesse bi la, meetingu yéen jigéen ñi la. Ce sera le meeting des jeunes et des femmes. Yéen a koy organiser, yéen a jël kaddu bi, yéen a wax ci turu Sénégalais yi, ndax Sénégal foo laal fi mu ne nii métti na. Te fii rek Macky Sall mi ngi président de la République du Sénégal. Man maa leen ko wax, 2019 bu ñu génnee élection présidentielle laa taxaw Assemblée nationale ne Sénégalais yi fal ngeen Macky Sall bi, mais 5 ans yi di ñëw dina métti trop ci Sénégal. Du ma yonent, du ma gisaane kat, waaye am na lu ma jàng ci koom-koom, am lu ma jàng ci droit, xam ni àdduna di doxee. Xamoon naa ni Macky Sall ak ni mu yoree réew mi ak ni mu ñàkkee gis-gis ak programme dina métti ci Sénégal yi. Tey la waalo gën a ay lool, laal jàmbat la. Loolu nag, bu dee yéen Sénégalais bëgg ngeen mu jóge fi, xam nañ ni Macky Sall dafa bëgg a forcer troisième mandat, daf ko bëgg a forcer ci nii wala ci nële. Waaye nag tubaab dafa ne la souveraineté appartient au peuple, mooy sañ-sañ dëgg askan wi rek a ko am, keneen amu ko, leneen amu ko. Bu dee askan wi nag, li ñuy dégg bis bu ne, foo génn dem, du ngénte, du dëj, boo doxee ci mbedd mi, même wax nga dégg, Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yem. Bu dee bëgg ngeen loolu dakk, xeex bi du xeexu Ousmane Sonko de, du xeexu Khalifa Sall, du xeexu Ablaye Wade, du xeexu Massamba, du xeexu Mademba. Xeex bi xeexu Sénégalais yi yépp la. Ñu ngi leen di woo àjjuma ñu dajale ci Sénégal lu kenn mësut a gis ci ay nit yu daje. Bu ko defee Macky Sall dina xam ni moomul réew mi, parce que nag dara mënul justifier moom bi mu fi toogee ba léegi mooy tànn kuy dem élection ak ku dul dem. Est-ce que loolu Sénégalais yi mën nañ koo nangu? Sénégalais yi amuñu sañ-sañu tànn ku leen neex.
Macky Sall bu ko neexee mu ne Khalifa Sall du bokk, bu ko neexee mu ne Ousmane Sonko du bokk, bu ko neexee mu ne Karim Wade du bokk, suba su xëyaatee ne keneen ak keneen du bokk. Loolu ñu bàyyi ko ci ba ci kañ? Loolu mooy li ñu bëggoon a génne ci bataaxal. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje bu soobee Yàlla àjjuma ci jàmm. Bu ñu toogee ba alxamis, dinañu duggaat ci waxtaan bu gàtt, waxtaan ak yéen, parce que dañoo toll jamono joo xam ne il faut ñuy jokkoo di waxtaan. Ñu bëri dañ naan déet, sa kàddu na néew, waaye kàddu dina am jamono joo xam ne dafa war a néew, am jamono joo xam ne dañu war a di waxtaan ak askan wi. Ci jamono jooju la ñu toll. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen souhaiter ngeen fanaan jàmm, di ñaan jàmm ci Sénégal. Waaye jàmmu Sénégal ak fitna Sénégal mu ngi ci loxo benn nit ci jamono ji ñu toll, muy Macky Sall ak son Conseil constitutionnel ak son ministre de l'Intérieur. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.